Waa ji doonoon góor bu ñàkkoon lool, amutoon alal, waaye Yàlla mayoon ko jabar ju baax joon ko doon toppatoo, doon ko defalal lépp lu mu bëgg, lépp lu mu soxla woon mu taxawu ko. Waaye waa ji mujj toroxal jabaram gannaaw ba Yàlla defee jabar ja ñàkk alalam ja mu amoon yépp. Waa ji wan ko ginnaaw, beddi ko ci ginnaaw waa dëkk boobu yépp. Gannaaw ba mu amee liggéey bu baax ba mën a defal boppam, ca la bàyyee jabar ja wan ko ginnaaw. Waaye xoolal fa muy mujjee, mujj gu ñaawa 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 ñaaw. Balaa ñuy tàmbali histoire bi, te ku bees nga ci ëttu Kocc, ñu di la demander nga abonné te like vidéo bi ngir yeneen histoire yu yeete te am njëriñ yuñ leen di toftalal. Waa ji tuddoon Moor. Moor doonoon góor gu baaxoon lool, nekk ca dëkk boobu di Lagos. Baax gi mu baax taxoon mu amoon jabar ju baax lool, taxawu woon ko ci lépp lu mu bëggoon, ndaxte Moor képp kuy jigéen ca dëkk boobu daf ko bëggoon, ndax na mu yewee noon, na mu baaxee woon, foo ko gis dafay reetaan. Loolu waral kooku di jabaram mu ngi tuddoon Ummi. Ummi gisoon ko rekk bëgg ko rekk, mënoon nañ wax ni moo ko jox lim ko takkee ngir ñoom ñaar ñu mën a nekk ci jàmm. Waaye ginnaaw loolu Moor baax nekk ak Ummi ci kër ga, ñépp gisoon seen relation, mu nekkoon relation bu neex. Waaye ñuy dox ba ci yàgg, Ummi am ay problème ca fa muy liggéeyee ba xamatul lu muy dundee, amatul sax lu mu doon lekk, ndax Moor liggéeyam demeewul woon noonu. Waaye ca gannaaw loolu tombeek Moor la mu déposé woon ci liggéey, mu génn ca benn entreprise, mu commencé fortaatu. Waaye ci saa si rekk Moor sax ay tànk bukki rekk wan ki ginnaaw ki nga xam ni mooy jabaram, wan ko ginnaaw di Ummi, bàyyi ko ca kër ga, bàyyil ko fa location bi, bàyyil ko fa ndox mi, ba nga xamante ni Ummi amatul dara ci àddinaam, te Moor waroon taxaw jàppale ko. Ginnaaw loolu Moor génn kër ga, dem luwe ji appartement ci benn ville bu rafet bu nekkoon ca cité yooyu noonu, dem nekk foofu di ànd ak ay jigéen ca na mu ko neexee, di lekk lu ko neex, di naan lu ko neex. Moor daal doonaat beneen nit boo xam ne kenn mënu koo xàmmee, di jaay jomba ñaaw, fu costume rafetee mu sol, fu dàll rafetee mu sol. Ba muy bàyyi jabaram sax waxu ko ko, daf ko wan ginnaaw, bindal ko lettre, bàyyi ko ca kër ga. Jabar ja dafa yeewu benn bés rekk yam ca lettre ba, xam ni kii di Moor wan na ko ginnaaw. Mu nekk lu metti lool ci Ummi. Ummi fu mu toll mu ngi jooy, xamatul lu muy def, àddina mel ni lu tukki. Waaye daal Ummi ñuy tegal ca ay at lu war a mat ay 4 at, Moor di gën a am alal, di gën a dund dundam, waaye takkut jabar, jàpp xale jigéen ñi di defante lu ko neex, dëkk ca ville ba, ca cité yi résidentielle yu ëpp doole, di gën a am alal. Waaye kii di Ummi nga xam ni lépp lu Moor amoon moo ko ko defaloon, ba même liggéey ba mu doon liggéey moo ko déposé loon ngir mu sotti. Waaye Ummi dëkk moom kese, du yaay du papa, ndax di ay waajuram dañoo teeloon génn àddina. Ummi doonoon jigéen ju jàmbaare lool nag, ba li mu am yépp loolu moo ko ko mayoon. Waaye nag amul kenn ku ko féete ca wetam ngir jàppale ko, ngir fompal ko li nga xam ni mooy ay gëtam. Ummi toog nekk ci loo ay bunt ay guddi yu bët setagul, muy am ñaari naqar yu metti. Jëkkëram ji mu bëggoon lool war na ko ginnaaw, waaye itam liggéeyam ja mu amoon di ci suturlu ñàkk na ko ba xamatul nan lay def, lu mu dundee sax amatu ko. Waa dëkk bi di ko xoolee bët bu ñaaw, ñii naan ki fi ëppale woon alal moo mujjee ñàkk ba amatul juróom. Lu doy waar, lu doy waar sax. Ummi jekki-jekki benn bés muy dox ci benn dëkk bu nekkoon ca wet ga, fekk na génn na ville ba ndax amatul lu mu fayee, te dëkk ba mu dëkkoon ca Lagos doonoon dëkk boo xamante ni pour dëkk fa faaw nga am xaalis boo mën a fayee location. Ba mu ñàkkee alalam, jaayoon na li nga xam ni mooy otoom. Li mu doon jaay yépp taxul woon Mënul woon a am lu mu dundee, ndax lu ko waral mooy lan? Alal ji dafa meloon ni luy seey, ndax ñàkk moom bu taxawee rekk ñàkk taxaw na foofu, doo fa mën a amee. Ca saa si mu dem ci benn dëkk bu nekk ci wet ga, dëkk fa ngir mën a suturlu foofu. Waaye nag dëkk ba ndekete ñépp xamoon nañ ki nga xam ni mooy Ummi, naan waaw, ki nga xam ni moo amoon alal ëppale ko fii, tey ji moo ko ñàkk nii ba ànd ak ñun ñi nga xamante ni amuñu dara, dañuy taqale. Ummi di ñëw ci marché ba di fa romb, waaye ñépp jàppoon ni kii est-ce que amul problème mu xel, ndax bu ñëwee bu rombee ni muy leen xoolee bokkut ak ñi nga xam ni fa lañu dëkk, dafa mel ni lu étrange ci moom. Waaye Ummi doonoon jigéen ju baaxoon lool ci marché ba, ba nga xamante ni nit ñi lépp lu mu soxla woon doon nañ ko ko defal, doon nañ ko jox mu lekk, doon nañ ko jox mu naan, doon nañ ko dëkkal. Mu am fa benn mère bu ñu doon woowee mère Sali. Mère Sali moo hébergé woon ki nga xam ni mooy Ummi ca këram goo xam ni kër ga tane na, mu nekk ak moom foofu, mel ni mooy yaayam, di ko taxawu ci lu bari. Waaye nag Ummi ba léegi mu ngi mel ni xel ma dafa am lu ko metti ba tey, xol bi mënatul muñ li nga xam ni moom la dund. Ca benn jour ki nga xam ni mooy mère Sali ne Ummi: "Yow sa kanam bii ak ni ngay dundee, waxoo ñu li la naqari. Li la naqari nag faaw nga wax ko, ndaxte jàngoro buñ ko yëgul du faju." Ginnaaw loolu ci la ko Ummi waxee ne ko: "Man de dara mettiwu ma." Mu ne ko: "Ummi, man jigéen laa, war nga ma mën a wax lu la metti, ndax dinaa la ko fajal. Su ma la ko mënta fajal tamit solution, ndax jàngoro boo ko waxul di faju." Ginnaaw loolu Ummi xool ko lu yàgg, expliqué ko li nga xam ni mooy li mu dund ak kii di jëkkëram di Moor. Ummi ba muy wax rekk ay rongañam di sotteeku, waaye mère bi déglu ko, mu wax ko lépp li nga xam ni mooy histoire am, li mu jot a dund ak jëkkëram. Ginnaaw loolu mère bi yërëm ko lool, ne ko: "Dinaa la yóbbu ci benn paa bu ñuy woowee paa Bakary, dina la defal ay ñaan ba nga xam ne say mbir dina yënguwaat, nga mën a melaat ni nga meloon." Waaye Ummi ne ko: "Man même su ma amaatee alal duma jëriñ dara, ndaxte man li ma gënoon bëgg ginnaaw alal ji dem na, muy Moor. Moor daf ma wor, Moor dafa yàq sama xol." Waaye mère Sali ne ko: "Dalalal sa xel, bu ñu demee ba nga waxtaan ak kii di Bakary, sa xel dina dal, sa aajo dina faju." Ca loolu ñu dem ca ki nga xam ni mooy Bakary. Bakary doonoon benn paa bu amoon xam-xam lool, dëkk ba respecté woon ko ndax xam-xam gi nga xamante ni amoon na ko. Dañ fa daan dem mu leen di ñaanal, di leen defal ay mbir ngir seeni mbir di tijjeeku, ngir seeni bunti wërsëg di gën a joll. Gannaaw loolu ñu ànd dem. Ba ñu demee ca Bakary, Bakary xool Ummi ba ci yàgg ne ko: "Yow xol bu naqari nga am, sa xol neexul, li ngay dund metti na te mu ngi koy soog a gis." Wax ko lépp lu nga xam ne mooy problème am. Waaye nag ca la ko ne: "Balaa ngay may tàmbali, dama bëgg nga expliquer ma li nga xamante ni moo def nii sa xol bi." Malgré xam na li nga xamante ni moo naqari ki nga xam ne mooy Ummi rek, Ummi metti li ko metti yépp mu wax ko. Waaye li gën a yéem ki nga xam ni mooy Bakary ci waxi ki nga xam ne mooy Ummi, mooy ba ko Ummi waxee ni alal mbëggeel moo ko gën. Ginnaaw loolu ci la xamee ni kii liñ ko def naqari na ko lool, ndaxte Ummi dafa meloon ni moo doon takk tubéy bi, moo doon jàppale ki nga xam ni mooy Moor, féete ko palaasu yaay, taxawu woon ko ci lépp loo xamante ni ñu ngi ko doon def ca kër googu. Lépp lu mu bëggoon mu taxaw ci suba ba ngoon. Looloo waral mbëggeelam ci Moor doonoon mbëggeel bu rëy a rëy. Waaye nag ci saa si Bakary ne ko: "Sa jëkkër la mu la def metti na lool, waaye man duma defante. Képp koo xamante ni day defante sax damay wax ni du fi ñëw. Waaye nag dinaa la jox loo xamante ni dina la protéger te dina la fi nekkal ba nga delluwaat ca dund ba nga amoon, ca na nga meloon." Ndaxte Ummi dafa rafetoon lool ba kenn ñemewu ko woon. Waaye li taxoon mu mënoon am Bakary comme jëkkër mooy Bakary dafa baaxoon.
Meloon benn melokaan bu rafet, góorewu woon lool ba ku ko gisoon bëgg ko. Looloo waraloon Ummi duggoon ci moom, amoon ci moom it yaakaar ak mbëggeel bu rëy a rëy rëy. Ginnaaw loolu Bakary jox kile di Ummi benn alimet, takkal ko ci buum, ne ko takk ko sa baat, nga sol sa yére wàccee ko ci kawam. Waaye boo ko takkee dina la doon li lay protéger, dina la aar, dina la génnee lépp luy naqaru xol ci sa biir xol bi. Waaye itam dinga am ay surprise yoo xamante ni doo ko woon foogee, yoo xamante ni boo takkee lii di nga ko gis. Ummi hésité na bu baax a baax ndax xamul loolu daanu ko def, waaye ci saa si amul choix, ci la jëlee li nga xam ni mooy allumette ba, takk ko ci baatam, dem ñibbi. Ca loolu ñu teg ci ay fan, Ummi commencé di ànd ak mère Sali ca marché ba ngir di ko jàppale ci li muy jaay ak lépp lu muy def ci ay activité am, ndax mère Sali moo mujj yor ki nga xam ni mooy Ummi. Ñu jékki-jékki Ummi commencé am beneen xar kanam, mu commencé di kaf di reetaan ak waa dëkk ba, commencé miinante ak waa dëkk boobu ba nga xamante ni ñu ngi naan ndekete dafa am lu ko metti rekk, waaye waroom xol bu rafet la, ndaxte ñépp xam nañ ni Ummi mi melul woon nii, malgré bokkuñu woon dëkk, waaye dafa doonoon koo xam ne ñépp xamoon nañ ko, ndax ci entreprise bi mu doon liggéeyee da daan feeñ ca télé ba, nit ñi doon ko gis ba taxoon ñépp ràññee woon ko. Looloo waral fépp ca dëkk boobu di Nigéria xamoon nañ ki nga xam ni mooy Ummi. Moom daal maanaam ku siiwoon la fa. Waaye ginnaaw loolu Ummi ca dëkk bu ndaw boobu nga xam ni fa la dem, ñooñu mujj koo bëgg lool, malgré defalu leen dara, waaye na mu mujj mel dugganteeg ñoom di leen jàppale ci seeni liggéey yu sew sewaan, foo ko fekk mu ngi reetaan, ndaxte la mu takk am na lu mu commencé di def ci moom. Ñu cay teg ay temps, ay diir, ñuy dem ba ci kanam Ummi delluwaat ca ville boobu di Lagos ngir déposer ngir mën a am liggéey bu mu liggéey, ndaxte amoon nay diplôme am, jàngoon na comme na mu war a jàngee. Waaw, gannaaw loolu Ummi am benn liggéey bu ndaw ca dëkk boobu di Lagos, commencé di fortaatu di fortaatu, waaye ba léegi allumette baa nga ca loos wa mu takk ko, di liggéey di suturlu. Yenn saay mu envoyé ki nga xam ni mooy mère Sali xaalis waa dëkk ba, yenn saay mu dem fa ca la mu am lu mu ndaw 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 mu bokk ko ak ñoom. Ummi di commencé di gis liggéeyam di gën a avancé, muy gën a jëm kanam. Waaye nag ñu teg ci diir ba ci yàgg mu tasanteeg benn guddi muy wàcc, mu tasanteeg ki nga xam ni mooy Moor. Gëmewu ko sax, ba mu ko gisee dafa tiit, mu ngi lox, ndaxte gëmewul woon ni dina jàkkaarloog nit kooku nga xamante ni da ko bon ginnaaw, da ko ba ndax ñàkk. Waaye nag Ummi dafa mel ni ku dëgërlu, mu mel ni ku am lu ñu sol. Mu ne ko Bakary, yaa nekk nii rëy, bàyyi ma, wan ma ginnaaw, fa ma gën a soxlaa sa présence nga ma bàyyi wan ma ginnaaw. Bakary wuyu ko ci baat wu ñàkk teggin ne ko àddina du loolu, fii ku nekk dangay xool li la arrangé nga def ko, wan ko ginnaaw. Ummi gën a am lu ko naqari, waaye ne ko àddina moo ngi sa kanam, liy ñëw dinga ko gisal sa bopp. Ummi malgré xamul dara ca lay ñëw, waaye xam na ni lépp looy def nit nanga ko xam, ndaxte ëllëg kenn xamul luy ñëw. Ginnaaw loolu Ummi ñibbi. Mu ngi dëkkoon ci benn pukkus bu ndaw bu nekkoon foofu ca Lagos, dëkkatul ci résidence ba ndax amul lum ko fayee, ndax liggéey bu ndaw la yore. Waaye ñu teg ci diir ci kanam, fa muy liggéeyee wóolu ko lool ba jox ko fa benn ndombal tànk bu mag, mu mel ni directrice la fa. Commencé nag melaat na mu meloon, di am alal, waaye ba tey mu ragal ñi nga xam ni ñooy góor ñi ndax la mu dund ci relation. Ki nga xamante ni mooy Moor commencé am ay problème ca fa muy liggéeyee. Mu nekkoon benn comptable boo xam ne moom lañ doon dénk lépp luy alal ca entreprise ba mu nekkoon. Waaye Moor ñu jékki-jékki di commencé gis ay dossiers yu réer ak yu ni mel, ba taxoon entreprise ba commencé Di def ay audit ba woo ko police ngir def ay enquête ci moom. Moor ñu suspendre ko ba amatul fu muy liggéeyee. Ñu ne ko dangay toog sa kër ba ñu woowaat la. Ñaar, ñu teg ci ndoddam alal ju bari joo xam ne daf ko war a fay, mu war ko fay comme moratoire ca entreprise ba mu nekkoon. Ci 2 fan Moor ñàkk lépp loo xamante ni alalam la woon. Ñu bloqué compte bancaire am. Moor jommi, fu nekk mu tëll tëllee fa di wër ki nga xam ni mooy Ummi, ndax déggoon na ñu ne ko sa ex jabar commencé na am alal. Naka noonu mu ñëw ba ci Ummi ne ko wër naa la ci dëkk bi yépp, Ummi, baal ma àq, maa ngi tuub lépp loo xam ni defoon naa la ko, ndaxte samay bët moo muuru woon, sama xel nax ma, waaye nag maa ngi tuub, sa àq moo ma dal. Kile di Ummi xool ko ne ko man defantew ma ak yow ci dara, waaye nag lépp lu waay def boppam, ndaxte àddina dafay tourner. Ginnaaw loolu ki nga xam ni mooy Ummi delluwaat na ci dëkk résidentiel yooyu noonu nga xam ni fa la dëkkoon, yore oto bu rafet. Naka noonu mu dellu ca dëkk bu ndaw boobu, jàppale leen ci lu bëree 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 bëri ba tijji fa ay fondation. Kile di mère Sali mu tabaxalaat ko këram ba kër ga gën a yànji, mu amaat beneen melokaan. Dëkk boobu daal sant ki nga xam ni mooy Ummi lool. Ummi ñëwaat ci dëkk ba ba tase fa ak benn kilifa bu mag a mag, takk ko mu doon soxnaam. Mu commencé di dundaat àddinaam ca na mu ko bëggee. Waaye ginnaaw loolu ki nga xam ni mooy Moor di gën a dellu ginnaaw, nekk ca marché ba. Waaye nag rëccu woon lool li nga xam ni moom la defoon ki nga xam ni mooy jabaram, mooy wor gim ko wor, nem ko wanee ginnaaw ca instant bu nga xamante ni moom la ko gënoon a soxla. Kile di Moor amoon ay problème yu rëy lool ba tuutee des mu dof. Waaye nag ba mu demee ba toog ba xalaat, ci la xamee que ni li mu def rekk moo delluwaat ci ginnaawam. Waaye Ummi itam yërëm ki nga xam ni mooy Moor lool, waaye nag mënu ko defal dara ndax fi ñu jaar dafa metti lool. Moor nekk ca marché ba, mujj nekk fa di liggéey nag, waaye nag mujj am dignité lool. La mu liggéey wàccee ca barke, te xam ni àddina bi lépp loo def dafay dellu si waat sa kaw. Wor di loo xamante ni balu tengs la, boo ko dóoree ci miir bi dafay ñëwaat sa kaw. Ci jàngatee ni amul dara ci àddina lu war a tax nit di wor moroomam bi nga xamante ni ànd nañ ci ànd bu am sincérité. Moor lu mu def doonoon lu ñaaw lool, ba mujjantal ba waa dëkk ba yépp mujjoon xam histoire ba ca na mu demee, ndaxte kii di Ummi daf ko nëbboon ci suturaam ak na muy dundee. Histoire ki nga xam ni mooy Ummi ak Moor doonoon loo xam ni dafa marqué waa dëkk boobu lool, ba ku ci nekk xam na ni wor baaxut te day toroxal nit. Ñu bamtuwaat, bu dee ku bees nga ci ëttu Kocc, ñu di la demandé nga abonné te like vidéo bi ngir dooleel ñu, te wax ñu sa xalaat ci histoire kii di Moor ak Ummi.